La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, jullit ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Serigne Touba Xaadimu rasulillahi, di jaajëfal ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu borom guddal aw fanam te wéral ko, ba li mu fas yéene liggéeyal Cheikhul Xadim ci ëttub lislaam bi mu àggale ko ci sagom te ànd koog bokki taalibeem yépp. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Amdi Fall Moodu Mbenda mi xalifab Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom guddal aw fanam te wéral ko, ba li mu fas yéenee liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall mu àggale kook sagom te def ko ni mu ko bëggee ci barke borom Touba. Jotaay bii nag ñu ngi koy amal fii ci Baye Fall gi, Janatul Maxwa, di kër Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ñi koy amal mooy ñun waa daaira fondation Ahfadu Cheikh Ibrahima Fall li taawuni bil himmati wal irada, ci njiital Serigne Pape Ahmadou Diop ak mbooleem waa fondation bi yëpp, ci teewaayub Serigne Lamp Mbakke moom Serigne Cheikh Astou Fall ak Serigne Moustapha Mahmoudan ak mbooleem waa Ahfadu bi yëpp. Li ñu fi tax a daje nag mooy bis bu am solo boo xamante si ni dañoo jotoon ndigal ci Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, muy fas yéene jëmbat fii ci Baye Fall gi ay garab yoo xam ne garab yu ama am solo lay doon, yu ama am njëriñ lay doon, ngir roy ca Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ni sunu boroom dogal na mu njëkk ko def ci dëkkub Serigne Touba bi te defaloon ko Cheikhul Khadim. Kenn ku ne gis na njëriñ li ak yitte ji nga xam ni Serigne Abdoul Ahad defoon na ko ci. Li njëriñal jëmbat ay garab nag, kenn ku ci nekk xam na njëriñ li, ndax lu baax la, lu am njëriñ ay yooni yooni yoon, ndax dana baax ci askan wi, dana baax itam ci ñi nga xam ni ñoo dëkkee ci gox bi. Ba tax na ñu fas yéene koo jëfee ni mu ko waxee, mooy dees na jëmbat ay garab ci kër Cheikh Ibrahima Fall gi ak mbooleem kër yi wër kër Cheikh Ibrahima Fall di njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Dees na ko def itam ci penc mii nga xam ni mooy pencum Cheikh Ibrahima Fall mi, danañ ko def li wër tëli bi gauche ak droite ci wet gu nekk. Fas nañ yéene daal li nga xam ni moom la Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha jox ndigal Serigne Amdi Fall, muy sàmm wormaay dëkk bi ak ñag ko, moom yii da cee bokk, muy mbooleem luy ay njariñ rek daa bokk ci sàmm wormaay dëkk bi. Moo tax nu fas yéenee futtiku takk sunu laxasaay ngir jëfal Serigne Touba, liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Ndax njariñ mi ngi tàmbalee ci képp kuy jëmbat nga bàyyi xel ne àdduna fu mu mën a àgg rek li ngay def mën na fa àgg, ndax lii ab tàmbali la. Li doon sunu yéene mooy def ko ci Touba gépp, ndax Serigne Touba Xaadimu Rasulillahi daa ñaanoon ci dëkkam bii ne doon dëkkub sàkkukaay xam-xam, doon dëkkub njariñ, te yii da cee bokk. Mooy lépp luy njariñ rek jëmmul Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ba tax na fu mu nekk rek bu nu yootoo sunu loxo mën naa yomb lool ci ñu indi ko fi. Li tax fondation bii taxaw nag, yooyu yii da cee bokk ak yu ni mel yu baree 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 bari. Mooy lii ab tàmbali la, nu fas ko yéenee tàmbaleek sunu digganteeg sëriñ bi. Tey ñaan Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala nu àggale ko ba àggale ko fu kawe sunu njort ci barkeb Cheikhul Khadim. Mooy lii nga xamante si ni woote nañ ko, noo ngi sàkku ci mbokki taalibe yi nga xam ne noo ngi nuy dégg ak fu ci waay mën a nekk mu jàppale ñu ci. Jàppale gi mooy yitte ji, mooy ñaan Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala nu àggale ko ak sunu sago ni ko sëriñ bëggee ñu defee ko ni. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga dëkkee ci gox bi te mën koo teewe, noo ngi ci sàkku sa teewaay, muy mag muy ndaw, muy góor wala muy jigéen, noo ngi koy sàkku ci mbooleem dëkkandoo yi. Di ci invité itam waa daaira Jasbul Murid ñi nga xam ne ñu nag ñoo bokk ab liggéey, muy fas yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax, di ci woo daayira alali Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem daayira boo xam ni yaa ngi yaakaar Cheikh Ibrahima Fall ak foo mën a nekk. Di ci woo mbooleem sëti Cheikh Ibrahima Fall itam, rawatina waa Ahfadu Cheikh Ibrahima Fall, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ndax ba ni sos fondation bi kat danoo waxoon ne ndigal lu Serigne Touba jox Cheikh Ibrahima Fall fasañ ci yéenee bay sunu waar, te yii daa bokk ca ndigal yooyee. Mooy saa yu Serigne Touba noppee ca lam doon def rek, Cheikh Ibrahima Fall am na ndigalal barkeelu ca. Moo tax ñu woote jotaay bi. Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp, barkeb Cheikhul Khadim.
Woote bi nag ñu ngi koy def ci samedi bi ñu jëm, mu doon le 12 août incha allahu rabbi, fii ci Baye Fall gi, Jannatul Maxwa. Jërëjëfati.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yëpp si turu jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, di jottali ab nuyoo ak siyaar ñu bàyyi ko si moom jëm si jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, ñu ko ñaanal Yàlla sama borom yàggal ko lool te wéral ko ba yéene ji mu am si liggéey Sëñ Tuubaa bii mu mottali ko ba def si lu kawe njortam te ànd koog taalibe yëpp. Noonu it la ñuy jottalee ab nuyoo akub ziar mu jëm si njabootuk Sëñ Tuubaa gi, di leen ñaanal tawféex, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér, di jottali nuyoo mu jëm si njabootuk Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne njabootuk boppam la, te mu ànd ak ñoom liggéey bi nga xam ne mooy bàyyi ko saa su ne si Sëñ Tuubaa di agsi fi ñoom. Waaye di jottali nag ay cant ak i ngërëm ak i ñaan mu jëm si njabootuk boppam gi nga xam ne ñoo toog fii si sunu kanam, muy sëtaat yi nga xam ne ñoom noo ànd booloo, boole seen yéene, boole seeni pexe, xam ne benn jubluwaay rek lañ am, genn bëgg rek lañ am, muy jëfe ndigal yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji, wala mi ngi jaar ci bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa jëm ci jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji, ñu ànd kook moom. Noonu lañ ko jaayanteege woon ak moom, noonu lañ ko diggee woon ak moom. Ndax ba Yàlla dogalee seenum xel àgg ci xam ne danoo war a booloo, te booloo gi suñ borom moo ko def, ndax moo leen boole, ñoom sakkuwunu ko, mu boole leen askan, boole leen deret, waaye suñ borom dale dafa defaat geneen tawféex, muy boole nu pas-pas, boole nu ak bëgg akub jubluwaay. Ñun ñëpp ñu am jenn yitte rek, muy doon ay taalibe sax ci liggéeyal sëriñ bi, la nga xam ne moom la ñu diggee ak moom, lu mu nu digal nu def ko, te bañ a jaar ci lenn lu mu nuy tere. Loolee nag sama borom defal ñu ci tawféex ba Yàlla dogal ñu laxasoo ba doon génn buum, ñëw jël buum nga nag jébbal ko ki nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall di sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda. Jaayante ak moom it ne ndigal loo xam ne bàyyikoo na ci moom, bu egsee ci ñoom danañ ko jëfe. Te it seen yitte mooy waxtu wu nu xamee ndigal loo xam ne mën nañ koo dàkk mu dajeeg bëggu sëriñ bi, fa seen yéene sax sa loolee ba am ci ngërëmul sëriñ bi. Ndax seenub yëngut ak seenub dal lépp danoo am yéene yi delloo ko ki nga xam ne moo ko moom, muy seen maam Cheikh Ibrahima Fall, te ki ko fi nekkal di sëriñ Amdi Fall, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Noonu yi taxawaay boobu nag ba Yàlla dogalee ñu sosu ba léegi, ci taxawaay boobu rek lañ ne. Ñëw nañ fi ay yoon ci loo xam ne sëriñ bi seere na ko, ñëw sëriñ bi nangul leen waxtu wu ne lanu indi, bu dee pas-pas la, bu dee ak jaayante la, bu dee addiya la, lépp rek ñu ñëw jébbal ko sëriñ bi, sëriñ bi nangul leen ko, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen. Ba ñu dem nag ba jàpp ni seen xel jàpp ni war na noo mën a def nag loo xam ne luy mandargaal pas-pas boobu la, te it awale ko ci jëf joo xam ne ji jëf ju sax dàkk la, te lu sunu borom digle nag Sëriñ Tuubaa santaane ko, nu fàttaliku bu baax taxawaay yoo xam ne daana ko am jëm si wàll woowu. Kenn ku ne dégg na sëriñ bi, sëñ Basiiru Mbàkke mu sëñ Abdou Xaadir, bi muy nettali garab googu nga xam ne sëñ Tuubaa jëmbatoon na ko, di ko suuxat ak satalaam gu tedd ga, ba àgg ba garab gi màgg ba am ker, ba mu di fa toog si di kerlu sa garab ga. Loolu di màndarga moo xamante ni bii mu am solo la jëm si li nuy bëgg a wax. Sëriñ Abdou Fatah fàttali na léegi yitte ak taxawaay boo xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, amoon na ko si liggéey bu mel nii. Waaye yemut si moom, Sëriñ Saliou Mbacké dafay mel ne projet reboisement bi gën a rëy moom moo ko amaloon. Gannaaw ba nga xam ne suñu borom jox na ko Xelkom te ñu dindi woon garab ya fa ne, mu defaat fa loo xam ne jéggi na dayoo si li nu mës a dégg si àdduna. Yàlla dogal nag si jamono jii nga xam ne Cheikh Modou Mountakha moo doon xaar sëñ Touba Xaadimu Rasuul, santaane woon bu yàggut dara rek njabootu Cheikh Ibra Fall gi ak murit yëpp nu jëmbat ay garab lu wër si corniche bi, ba nu taxawu ko dibéer ji nga xam ne moom la nu génn. Ñu jëm nag si taxawaay boo xam ne bii moom ñoom ñii la ko suñ borom jagleel, muy ñii di sëtaati maam Cheikh Ibrahima Fall, te ñi nga xam ne dañ si sëtoo si ndey, sëtoo si baay, Ak ñi nga xam ne ñëpp rek njabootuk Sëñ Tuubaa gi si bokk ak njabootuk ñi Sëriñ Tuubaa defar, ñoom ñëpp rek àndandoo xam ne noo bokk ak bëgg, noo bokk lu nuy sàkku, noo bokk nun koy sàkkoo. Nu amoon pas-pasum nag ñoom it daal di jëmbat nag ay garab. Lii nga xam ne moo wër pencub Maam Cheikh Ibra Fall mii si Jannatu Mahwa, ba si biir kër gi, ba si yoon wii nga xam ne moom lañ doon liggéey, muy tali bii bàyyi ko kër Maam Cheikh Ibra Fall dem ba sa foofee nuy wax route nationale bi si hôpitalu Ndiaye, ak it kër yi nga xam ne njabootuk Cheikh Ibra Fall gi ñoom lañ ko jox nu yilif ko te ñu uuf penc mi. Kër gu si nekk it ñu wut ab lim boo xam ne bii danañ ko fa def si anam yoo xam ne dana méngoo la nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Loolu yi nag di liggéey bu yaatu boo xam ne bii wax nañ ni àgg na si lu toll 1000 mbaa lu 1000 yu teg si ay garab yoo xam ne bëgg nañ koo jëmbat. Kon 1700. Kon loolu du liggéey bu ndaw. Waaye nag ñoom am nañ yitte ak pas-pasub taxawu liggéey boobu yi. Fuñ si war a jaar, jaar nañ fa. Luñ ci war a sàkku ak lépp luñ ci war a taxawu, taxawu nañ ko ba agsi si. Wax war see jublu nag, sëriñ bi tànnaloon leen gaaw bii nu jëm di 12 fan si weeru août, muy le 12 août, ñu war koo tàmbali nag fii, jëmmal ko fii si, tàmbalee ko fii si ëttu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, jóge fi nag topp yoon wi ba àgg sa tali ba. Su ko defee ak wet yi ñu ko war a jëmmal yépp ñu def ko fa. Ñu sëriñ bi nag di wax ne ñoom ñii nga xam ne ñoo koy taxawu, am nañ ndigal si moom si taxawu ko. Sëriñ bi jëf ji daje na ak mbégteem, daje na ak la ko gënal. Mi ngi sàkku nag si mboolem koo xam ne kii sa yaakaar génnut Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga fekk si leen si liggéey boobu te ànd sa ak ñoom, te lépp luñ sa soxla si ak jàppale, ñu jàppale leen sa, te xam ni ndigal la lu bàyyi ko si Cheikh Ibrahima Fall jëm si ñoom murit yépp nag. Sëriñ bi wax ne moom de mi ngi ko ànd ak ñoom, fas yéene naa toog fii si Janatu Mahwa si kër Maam Cheikh Ibra Fall gi, ànd ak ñoom liggéey boobu ba mu àgg, ñu teew fi kanamam mu ñaanal leen, nu delluwaat di xaaraat ndigal. Loolu tax nag mi ngi sàkku si mboolem képp koo xamante ni kii daal sa yaakaar génnul Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, mi ngi lay woo nga ñëw ànd ak njaboot gii nga xam ne njabootu boppam lañ, ci liggéey bu màgg bii nga xam ne ñu ngi ko fas yéenee amal samedi le 12 août 2023, ñu doore ko fii si Janatu Mahwa. Liggéey bi nag ñi ñu ci war a jokkool ñëpp jokkoon nañ si ak ñoom, te loolu lépp it gaaral nañ ko sëriñ bi ba sëriñ bi xam lépp, ndax ñi nga xam ne ñooy waa service eaux et forêt jokkoon nañu ak capitaine Diop mi nga xam ne moo ko jiite te nekk fii si Mbàkke. Ba capitaine Diop it jokkoon na ak i jëwriñam ñi nga xam ne ñoo nekk Njaareem ak Thiès ba Ndakaaru. Ba ñoom am nañ yéene ñoom jiitu si fi si ajjuma ji, fas yéene def trouaison bi, mooy ñu ànd ak njaboot gi ñu gas pax yi nga xam ne si la ñuy def garab yi, def sa lañ sa war a def. Su ko defee bu nu xëyee si gaawu ba rek, bu nu ñëwee nag dañuy daldi jublu si di ko jëmbat. Ñoom it am lu nu sàkku si taxawaay murit yi, dañ ko sàkko woon sa corniche ba rek, ndax jëmbat garab dafa am aw yoon, te Yàlla defal na leen ci ñoom tawféex ñu saytu ko, jàng ko ba xam li si li mu aajowoo lépp nag. Ñuy bëgg kenn bañ a jël ak garab di dem di ko jëmbatal boppam, lu dul nga xaar ba nu wan la yoon wi, wan la na nga ko war a defee. Su ko defee boo ko jëmbatee, Yàlla mën naa def lañ sa séentu lépp nu am ko. Ñi nga xam ne it ñoom la nu woo si bis bi, muy seen mbokki taalibe yi nga xam ne danoo bokk ak ñoom liggéey bu Maam Cheikh Ibra Fall bi. Xam naa li si jiitu mooy waa Jësbul Murit bi nga xam ne moo lëkkale sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall yi, te ñoom ñu bokk ab liggéey, bokk tool bi, di si bayandoo, am si ak déggoo ak yëg. Ñoom it sëriñ baa ngi sàkku ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak ñoom si liggéey bii ba ñu am ko, te xam ne ndam li lenn rek la, Cheikh Ibra Fall moo ko am. Kon nag ñëpp ñu ànd ak moom. Yeneen kuréel yëpp nag yi aju si kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, te nga xam ne ñoom ndigal rek la ñuy déglu, ñoom it sëriñ bi nee na kenn ku si ne day mel ne jot nga ndigalul nag. Wet goo si mën a jàppe nag, wet goo si mën a jàppe si sayir ak si baatin, si lépp loo xam ne yittewoo nañ ko, aajewoo na ko, su ko defee ju jàpp si, ndax li mu soxla dafa bari. Ndox mi nga xam ne war na see jiitu, incha Allahu ajjuma, ndax pax mu nu gas war nañ saa def ndox mu neex mu wàcc fanaan sa ba bu bët setee ndox ma wàcc, nu mën saa jëmbat. Bu nu jëmbatee ba noppit, ndox mu neex lañu koy daal di arrosé si saa si. Te it diggante boobu yi ba mu am ay fan, faw ndox mu neex lañ koy arrosé, ndax loolu mooy digle yi nga xam ne ñoom agent eaux et forêts yi digle yooyu lan nu jox. Loolu lépp nag aaja na ak jàppale ñi nga xam ne am nañ ay citerne wala ñu am ay mbànd yoo xam ne Mën nañ see fàggu ndox mu neex ak kër yi nga xam ne ñoo uuf tali bi, te nga xam ne bu garab yi màggee ñoo ëpp luñ si jariñu. Ñoom ñëpp nag kenn ku si nekk na nga sa mën a tabbee nga tabbi sa. Ñuy sàkkoot kuy ñëw ajjuma nga indaale peel ak baramin wala pikk, ndax mooy jumtukaay yi ñuy yittewoo si ajjuma ji. Bu nu xëyee dañuy natt pax yi, su ko defee pax mu ñu natt rek marqué ko daal koy gas. Kon ñu ngi sàkku si murit yépp nag, kuy ñëw na nga indaale jumtuwaay yooyee. Wàllum ndox mi wax naa ko, ku mën a duy ab citerne teg si mbedd tëli bi, ndox mu neex nga teg ko fi, waxtu wu ñu soxlaa dem root roose ba mu tooy. Su ko defee loolu mooy li nga xam ne mooy tënk gi si liggéey bi. Bu jàlleet toppatoo ba nga xam ne wa aaje woon na si muy ñu di ko roose 2 fan wala 3 fan yu ne si ndox mu neex. Loolu it ñuy sàkku si bërëb yi nga xam ne danoo wër, danoo jege, mën naa jàppandi lool. Kenn ku si nekk la jege sa ba kër nga fexe def ko muy sa yitte, nga toppatoo ko ba Yàlla dogal mu màgg mel na mu war a mel. Garab yi nag wax nañ ne yi si ëpp ay garabu meññeef la yoo xam ne dañuy meññi doom yoo xam ne bu màggee incha allah mënees na koo jariñoo. Loolu nag tawféex la joo xam ne suñ borom defal na leen ko si liggéey bi. Ñuy ñaan si barkeb sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall ak seen barke ñoom ñi nga xam ne ñoo ko taxawu, Yàlla na sama borom def ñu fekkee meññeefu garab yooyee, fekkee keru garab yooyee ba jariñoo ko lu yàgg yàgg yàgg, ba seeni doom ak seeni sët yépp fekk ko fi, ñu fekke ko. Ñu ngi koy ñaan ci doole sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall. Ñoom nag wax nañ ne ñu ngi fas ci liggéey bii, Yàlla suñu borom bu leen ko nangulee mu defal leen ko muy fan mu gudd ak wér. Sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba Xaadimu Rasuul ak mboolem njabootug sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall. Waaw, nun nag ñuy ñaanit ñoom ñii koy taxawu te di ñoo xam ne ñu am yitte, ñu amuk dogu lañ, ñu am pësteef lañ, ndax yoon wi loolu dong nga fi ne, pësteef rek a fi ne. Waaw, ñuy ñaanit yitte jii ngeen am ci liggéey seen maam bii, Yàlla leen suñu borom kattanal ba fu ngeen bëgg mu àgg fa rek Yàlla na ko weesu. Barkeb sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla sama borom def yeneen yu baree bari topp si yoo xam ne du ngeen ko sax foog, waaye nag lépp nag pas-pas ak dogu rek moo koy indi, te suñu borom def na ko si yéen, ndax li war a nekk si yéen lépp a ngi si. Kon li ñu leen di ñaanal mooy ngeen gudd fan, na ngeen wér, ndax doomi ñay moom ñaanal ko mu dund rek, bu dundee dina rëy. Kon nag li ñu leen di ñaanal mooy ngeen dund, mooy ngeen wér, mooy ngeen am kattan, mooy ngeen am tawféex ba li ngeen yéenee def lépp ngeen man ko te defe ko nu mu leen soobee, te lépp nag daje ak bëgguk sëriñ bi, sëriñ bi nangul nu ko. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di jégg lu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.